Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yal na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si jataay yi ñu sumboon ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar, bi nga xam ne al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala mi ngi ci sara téereem bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dajale na ci xadis yi nga xam ne daan nañ ko tuddee Jawaami al Kalim ci kàddu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yi nga xam ne boo ci jël rek règle bu màgg la ci diine. Mu dajale ci 100 xadis yu manqué benn, wëlbati ku daldi koy shara ci téere bu màgg bi fees dell ak xam-xam. Ñu taxawoon ci xadisu fukkeel ba ak ñett, 13e xadis bi nga xam ne al-alaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax na fi ne: alxadiisu الثالث عشر عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وشبك بين أصابعه. متفق عليه. Xadiis bi loola mooy waati, maanaam kàddu gi noonu la gàttee: almuminu lilmumini kalbunyaan yashuddu ba'duhu ba'dan. Loolu mooy kàddu gi. Lam sa teg di ak niral ak misaal boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàngale da daan misaal, da daan niral. Moom la jublu si wa shabbaka bayna asaabi'ihi, muy dajale gi mu dajale woon ay waaraamam di melal lii mu bëgg a wax fii. Li mu wax ci xadiis bi, lu jiitu ñu ñëw ci sara gi ko al-alaamatu Sa'di sara, yaxu xadiis bi li muy wax ak thème bi nga xam ne ni xadiis bi ñëw na di si wax ak règle bu mag bi, moom mën nañ ko tuddee al uxuwa al islaamiya aw al uxuwa al imaniya wa ma tujibuhu hadihi al uxuwa. Lii di mbokkoo gi war a nekk ci diggante jullit ñi ak jàppalante bi war a nekk ci diggante jullit ñi ak bennoo gi war a nekk seen diggante, ñu nekk jenn jëmm, moom la xadis bi di wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: almuminu lil mumini kal bunyaan. Jullit bi nga xam ne ni ku gëm Yàlla la, ni mu war a mel ak mbokkum jullitam, nee na dafa war a mel ni tabax bi. Ab tabax ni muy mel, yashuddu ba'duhu ba'dan. Tabax boo ko seetloo, birig yi gis ngeen ni ñuy mel, di taqaloo. Benn birig du wax moroom ma bu ma jege, bul ma laal, kon du sotti. Kadalika tabax la koy composé du ay birig rek. Kii tabax dina utiliser ciment, suuf, fer, am ndox. Yooyu yëpp mooy mën a dajaloo ngir mën a taxawal jëmm ji di tabax, ba tabax bi mën a taxaw. Même bul paree ci loola, tabax ba la koy yeggale ak la koy kii dina am ay bunt. Bunt yi moo xam fer lay nekk wala bois lay nekk wala aluminium. Lépp luy mottali tabax boobu, da ngay gis ne ay mbir yu wuute la yu ñu dajale. Société bi tamit noonu la. Société bi looloo koy composé ngir mu mën a nekk benn jëmm boo xam ne bu nosewu la, bu bennoo ngir yegg ci seeni li ñu tuddee masaalix. Bu dul loola rek du sotti.
Ñëpp mënuñu nekk par exemple ay imam. Ñi dañuy nekk ci armée bi, ñi nekk ay docteur, ay médecin, ñi nekk ay jàngalekat, ñi nekk lii, ñi nekk lii, ñi nekk ay maçon, ñi nekk ay, ñooñu ñëpp ñooy composé wu ngir société bi mën a taxaw. Su dul loola, imam bu bëggee kër gu mu dëkk, nu muy def? Kadalika nekk gi ñu nekk ci société bi di dund, ànd nekk ci sécurité, di génn suñu kër yi, mën a dem julli ji ci jàkka ja. Sécurité boobu, gannaaw borom bi tabaraka wa taala, bokk na ci ay asbaabam am ay aw nit ñoo xam ne ñu volonté wu lañ jóg ngir sàmmal ñu suñu sécurité boobu. Moo xam ci armée bi la, moo xam police la, moo xam gendarmerie la, moo xam corps yooyu yëpp. Loolu lépp mooy composé wu ngir jëmm ji mën a taxaw. Kadalika jullit ñi noona lañu war a mel. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi jox ñu ci misaal comme ab tabax. Nee na comme ab tabax. Tabax bi nee na yenn yi ci tabax bi ñooy ànd ak yeneen yi ngir mën a jàppoo, mankoo, mu nekk lu dëgër. Mu ne wa shabbaka bayna asaabiihi, ci la yenente bi sallallahu alayhi wasallam dugalante ay waaraamam ba mel ni ne nii la war a mel, maanaam benn. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci xadis bi nga xam ne xadis bu wér la, al imaam al Buxaari ak imaam Muslim rahimahum allahu taala dëppoo nañ ci solo ko ci seeni téere. Dafa wax ni hada xadithun azim, xadis bu màgg a ngi ni, xadis bi xadis bu màgg la. Fihi alxabaru min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam an almuminin annahum ala hada alwasf. Ndax xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñu fi xibaare nan la jullit ñi war a mel, ñi gëm Yàlla sa dëgg-dëgg nan lañu war a mel. Wa yatadammanu alxatha minhu ala muraati hada al asl. Xadis bi làmboo ak ñaaxe ci nan la jullit ñi war a mel ci règle bii nii di règle benno ak mbokkoo nekk benn. Moo tax yenn boroom xam bi ñu ñëwee ci xadis bi dañ ne xabar la, waaye bi maana al amr, al mu'min lil mu'mini kal bunyaan, xabar la. Maanaam daf ñuy xibaare ne nii lañu war a mel, waaye lañ sa jublu mooy ak ndigal. Dafa mel ni mu ne la mel neen nii, nii ngeen war a mel. Ay kun ayyuha al mu'min maa axiika al mu'min kal bunyaan. Mu ne wa an yakunu ixwaanan mutaraximin mutaxaabin mutaatifin. Kon nee na jullit ñi ni ñu war a mel seen diggante ak way gëm Yàlla yi moo di ak mbokkoo. Dañoo war a nekk ay bokk, ay mbokk, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee, innama almuminuuna ixwa. Ñi gëm Yàlla rek ñoo di ay mbokk. Ñaari mbokk ñoo am. Am na mbokk ci wàllu askan, ci wàllu deret, ki nga bokkal ci wàllu deret, loola ak bokk la. Waaye am na mbokk gu ko gën a dëgër, am na mbokk gu gën a dëgër sax bokk ci wàllu deret, muy mbokkoo ci diine, mbokkoo ci ngëm Yàlla. Ndax ki nga bokkal sax ci wàllu deret, bu ngeen bokkul diine wala bokkoo leen li ngeen gëm, mbokkoo googu soriwul, day dagg. Am na nag àq yu dox seen diggante, waaye fii la yam, day dagg yowmal qiyaama, du continuer. Waaye mbokkoo gi continuer, mbokkoo gi sax te dëgër ba gën a dëgër mbokkoo ci wàllu deret, mooy bokk pas-pas, bokk diine. Moo tax mu ne dañoo war a mbokkoo di yërëmante, bëggante, ëmbalante lii di ak cofeel. Jullit ñu noonu lañu war a mel. Yuhibbu kullun minhum lil axar ma yuhibbu li nafsi. Kenn ku si nekk di bëggal moroomam la mu bëggal boppam, la mu yéene boppam la yéene mbokkum jullitam. Wa yas'a fi dalik, ci loola lay dox, ci loola lay dox. Lépp lu mu yëkkati rek Na ko natt ci boppam balaa mu koy natt ci mbokkum jullitam. Mu ne wa anna alayhim muraacaat almasalix alkulliya aljaamica li masalixihim kullihim. Li leen war comme ñoom jullit ñi, nee na li leen war mooy ñoom ñépp ñu ànd di bàyyeendoo xel li nga xam ne mooy li yéwénal seen dund, te li leen boole ñoom ñépp muy maslaxa bi leen boole ñépp. Moo tax kenn ku ci nekk di jiital maslaxa boobu ci maslaxay boppam. Maanaam mbir bu xewee, na sa njëkk xool liy njëriñu jullit ñi ñépp balaa muy xool njëriñam moom. Li nga xam ne mooy njëriñu mboolem jullit ñi ci mbir mi, moom lay jiital, waaye du jiital li nga xam ne mooy maslaxaam alxaasa, maanaam la ko say jëriñ moom ak la ko ci arrangé moom kese, déedéet. Wa an yakunu ala hada al wasf, nee na noona lañu war a mel ci melokaan wi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam melal ci xadis bi, ndax nee na fa inna al bunyaana al majmuuca min asaasatin wa xiitaatin wa xiitaanin muxiitatin kulliyatin wa xiitaanin tuxiitu bilmanazil almuxtassa wa ma tadammanahu min suquufin wa abwaabin wa masaalixa wa manaafic, kullu nawcin min dalika la yaqumu bi mufradihi xatta yandamma bacduha ila bacd. Comme ni ñu ko waxee sànq ci ab tabax, nee na ndax nee na lii di ab tabax dafa am lu koy composé, moo xam birig yi la, wala mur yi la, wala fer yañ sa def la, wala ciment ba la, wala suuf sa la, wala ndox ma la. La buñ ko tabaxee ba noppi sax, buntu ya, fenêtre yi, mu ne loolu yëpp benn benn bu si nekk du demal boppam, waaye dañuy mën a ànd composé wu ngir am njëriñ. Bu ñëwoon ba si digg àll bi def fi ay bunt kese kese kese, ngelaw bi ñëwee ni muy def, sempi ko sànni fële. Waaye bunt yi bi mu àndeek tabax bi ñu seele ko la mën a taxaw. Kadalika mboolem lépp loo xam ne ni tabax boobu composé wu na ko, bañ leen boole lañu la mën a am njëriñ. Mais benn bu si nekk mënta demal boppam, comme na ko kenn si borom xam-xam bi doon misaale kadalika niral ci aw nit ñoo xam ne bal Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax ci xadiis, aw nit ñoo xam ne dañoo ànd ci tukki ci gaal, waaye gaal la boo xam ne ay étape la, dafa am ñu nekk ci kaw, am ñu nekk ci suuf. Gaal gi dafa am étape, am ñu ci kaw, am ñu nekk ci suuf. Ñi ci kaw ñoom ñoo yor ndox mi ñu mën a naan, ñi ci nekk ci kaw. Bu dee géej la, ndox mi géej kenn ko naan, waaye ndox mi ñu yóbbaale ngir naan ko, waa kaw gi ñoo ko yor. Léegi waa suuf bu ñu soxlaa ndox dañ koy sàkku ci nekk ci kaw, may leen ñu ndox, ñooña may leen ndox. Ba si yàgg am ñu ne ci biir gaal gi, waaw ñun au lieu que ñuy naan ñii nañ ñu may ndox à chaque fois, te ñoo bënn fii rek ci gaal gi, su defee ñu yegg ci ndox mi direct, gaal gi ci ndox mi lay daw, waaye ci kaw ndox moom muy daw, bu ñu bënnee gaal gi dinañ yegg ci ndox mi, waaye est-ce que dina sotti? Mu ne buñ ko bàyyee mu buñ ko kii wax loolu, buñ ko bàyyee ba mu bënn gaal gi ngir yegg ci ndox mi, ndox moom moo gën a jege, dina lab labal leen, gaal gi day suux. Kon dimbalante mënta ñàkk, jàppalante. Misaal booba la Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a wax ci ab tabax, ne jullit ak moroomam dañoo war a mel ni ab tabax. Mu ne kadalika almuslimun yajibu an yakunu kadalik fa yuraacu qiyaama diinihim wa sharaa'icihi wa ma yuqawimu dalika wa yuqawwiih wa yuzilu mawaanicahu wa cawaaridah. Mu ne kon loola moo war mboolem jullit ñi, ci loola lañ war a nekk, ci jàppalante, commencé ko nag ci diine.
Di bàyyi xel seen diine ak li leen Yàlla subhanahu wa taala yoonalal ci diine ji, ñu mànkoo si, dëppoo si ñoom ñépp, ngoy si ak lépp lu koy dëgëral, waaye góorgóorlu ba sori lépp lu koy safaanoo. Waaye tey li xew ci jullit ñi mooy foofu lañu njëkk a wuute, seen mbiri diine, seen mbiri pas-pas, ba loola moom mooy dugal faiblesse ci biir jullit ñi ak lu ñu bari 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 bari. Comme ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, mën nañoo bari lool ci ab lim, waaye xutha ka xutha sayl, mel ni rek ak mbopp, am mbopp, xam ngeen mbopp, mbopp bu, waaw, ñax mu wow, bu taw bi ñëwee wala ndox nu mu koy def, yóbbu ci kaw lay ne, dafay woyof, dafay woyof toll. Jullit ñi comme am mbopp, bari nañ lool ci ab lim, waaye mankoo ga waroon nekk seen diggante ak mbokkoo ak nekk benn, tàmbale ko ñàkk ci pas-pas, ba noon bi du leen mën a jaar fenn, du leen ñeme. Loola moom moo dañ ci ñoom. Buñ jógee ci pas-pas bi ñu war a boole ñun ñépp, mu ne fal furuudul ayniya mathalan yaqumu biha kullu mukallaf, laa yasacu mukallafan qaadiran tarkuha aw al ixlaalu biha. Nga wàcc ci farata yi nga xam ne nii Yàlla subhanahu wa taala moo ko gàll ci képp kuy mukallaf. As mukallaf bu ne am na farata yoo xam ne yaa ko war a taxawe, kenn du la ko defal. Maanaam ci gàttal daal, jullit bu ne xam devoir am, di ci taxaw, du ci xaar kenn, ndax moom moo ko war a def. Tàmbalee ko nag ci wàllu jaamu Yàlla yi, mbir yi nga xam ne fardu ayn la, kenn du la ko defal. Boo fa jógee, ñu jëm ci li nga xam ne mooy furudul kifayaat, farata yoo xam ne naam ñépp la war ci jullit ñi, waaye ñenn ñi buñ ko defee wàcc nañu ñun ñépp. Loolu it bu ko ñépp mànkoo bàyyi, xal dafay am ci biir jullit ñi, faaw am ñu ko def. Mu ne yajcalu fi kulli fardin minha man yaqum, aw yujcalu fi kulli fardin minha man yaqum bihi min almuslimin. Farata yi nga xam ne ay furud kifaaya la, mooy ñenn ñi buñ ko defee wàcc na ñépp, ñu tànn ci jullit ñi ñu koy taxawe, ñu tànn ci jullit ñi ñoo xam ne ñoom ñoo koy taxawe. Bi xaytu taxsulu bihim alkifaaya, bu boobaa ñooña buñ ko taxawee doy na, maanaam mu wàcc jullit ñépp. Wa yatimmu bihim almaqsuud almatlub, comme niñ ko niralee sànq, ñi dañuy nekk ci domaine bi, ñi nekk ci wàll wi, ñi nekk ci wàll wala ñi nekk, ku nekk am domaine boo xam ne ci jullit ñi faw ñu taxawee ko, am ñu ko taxawee. Mu ne moo tax Borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ci jihaad, muy xare ak yóbbu diine Yàlla ji ci kanam ak taxaw ci lépp loo xam ne nii lu koy baare la ngir mu dem ci kanam ci noon yi, dafa wax ni: wa ma kaana almuminuuna liyanfiru kaaffa, wa ma kaana almuminuuna liyanfiru kaaffa, falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa liyatafaqahu fi ddin wa liyundiru qawmahum ida rajacuu ilayhim laallahum yaxdaruun. Ci laaya ja ci Tawba, Borom bi tabaraka wa taala ne way gëm Yàlla yi, jullit ñi, ñoom ñépp bu ñu màmm rek ne dañuy jihaad, ñoom ñépp dem, ñoom ñépp dem, kenn desul. Nee na déedéet, waaye na am kuréel goo xam ne daf na am kuréel ci jullit ñi ñoo xam ne dañuy jóg dem di sàkku ji xam-xam, ndax lii di sàkku xam-xam it min a'zamil jihaad. Ñaari façon jihaad ñoo am: jihaad ci yoonu Yàlla ci wàllu xare ak armement ak yooyu noonu, loolu jihaad la. Waaye jihaad ci yoonu Yàlla ci jàng diineem ji ak xam ko ak di ko jàngale, di ko yóbbu ci kanam, loolu jihaad la.
Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku génn ngir sàkku xam-xam, fa huwa fi sabilillah, kooku na yëg ne mi ngi ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, dafay jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne kon faw am kuréel goo xam ne dañuy jóg ngir dégg seen diine ak jàng ko. Ndax lan? Ndax loolu faw ñu am ñu ko taxawee ci xeet. Bu ñu ko defu rek réer mooy fës. Même ñiy taxawee jihaad bu bële, buñ ko tegul ci xam-xam, musibaay am. Même jihaar bële, buñ ko tegul ci xam-xam ak règle yi nga xam ne ci la jihaar wala tegu, boobaa musiba mooy am. Comme ni muy xewee tey ci àddina, ñoo xam ne dañuy tuddee fawda, anarchie moom moo am ci ñenn ñi, di ko tuddee jihaar ci yoonu Yàlla, te loola du jihaar. Ñenn ñi seen ñàkk xam-xam moo leen ko yóbbee, ñenn ñi seytaane ak pas-pas yu yàqu ak bakkan moo leen ko yóbbee, waliyaadu billah. Kadalika mu ne Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne waltakun minkum ummatun yad'uuna ila alxayr wa ya'muruuna bilma'ruf wa yanhawna anil munkar, ci lii di ci wàllu daawa ak di woote di jëmale ci diine ji, di digle lu baax, di tere lu bon. Borom bi tabaraka wa taala bi mu koy digle dana na am ci yéen, waltakun minkum umma, faw mu am ci yéen ñu taxawe loola it. Ndax ñoom ñëpp bu ñu àndee bàyyi ko, lii di al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, di digle lu baax, di tere lu bon, julli ni ñëpp buñ ko mankoo bàyyi, dañuy daal di alko. Waaye faw ñu koy am ñu koy taxawe. Mu ne wa amara taala bittaawuni ala albirri wattaqwa. Nañ fekk Borom bi tabaraka wa taala ci téeréem bi it muy digle lii di ak dimbalante sunu diggante ñun jullit ñi ci kaw lii di ak mbaax ak ci kaw lii di ragal Borom bi tabaraka wa taala. Ndax nee na fal muslimuuna qasduhum wa matlubuhum waxid, wa huwa qiyaamu masalixi diinihim wa dunyaahum allati la yatimmu ddiin illa biha. Ndax nee na jullit ñi ñépp benn objectif lañu war a am, te mooy seen diine taxaw, lépp loo xam ne maslaxa seen diine la ak luy yéwénal seen àddina kazalika ñoom ñépp, loola dal di taxaw, loola mooy seen objectif ñoom ñépp. Wa kullu taifatin tas'a fi taxqiqi muhimmatiha bi xasabi ma yunaasibuha wa yunaasibu alwaqt walxaal. Bu ko defee nag mu ne kuréel gu nekk ak mbooloo mu nekk ak kenn ku nekk ci jullit ñi dafay taxaw ci liy matal loola. Kenn ku nekk it wala ak mbooloo mu nekk it ak la jekk ci moom ak compétence bi mu am ci ngir taxawee ko ci waxtu wu nekk ak xaala bi muy toll. Wala yatimmu lahum dhalika illa bi aqdi almushawarat walbaxthi an almasalix alkulliya. Commencé nag di junj loola naka lañ ci yeggee. Faw nee na ñuy fas ay jotaay ci diisoo, jullit ñi nañuy diisoo ak di luññutu saa su ne, di gëstu lépp loo xam ne maslaxa bu leen boole la ñoom ñépp. Wa bi ay wasilatin tudrak, ak wan yoon lañuy jaar ba yegg ci loola. Wa kayfiyatu turuq ila sulukiha wa i'anati kulli taifatin lil uxra fi ra'yiha wa qawliha wa fi'liha. Kuréel gu ci nekkit jàppalante ak moroomam, dimbalante ak moroomam ci li koy yeggloo ci objectif boobu. Comme niñ ko waxee sànq, tabax bi, briques yi dañuy toftaloo, benn bu si nekk di dëgëral moroomam. Kadalika nee na jullit ñi, mbooloo mu nekk di dimbali moroomam. Wa fi daf'i al mu'aradat wal mu'awwiqaati anha, ak di baare lépp loo xam ne lu leen di tere yegg la seen objectif bu màgg bi, ak lépp loo xam ne lu leen gàllankoor la. Waaye bu fekkee dañ ne ñun ñëpp ay jullit lañ, ñoo bokk benn objectif, te mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala moom kese, bañ koo bokkaale ak dara, taxawal lii diine lislaam ak yéwénal sunu dundu àddina. Te ñenn ñi su ñun, bu noon bi jógee fële Wéet ak ñoom, am lu mu def ak ñoom, wala am luy lor lu jóge fële dal ci sa mbokkum jullit, nga taxaw fële mel ni du yow wala concerné wu la, sa wàlla ngi ñëw. Bu boobaa musiba dafay daldi am. Fa minhum, nee na am na ci ñoom taifatun tataallam, faw mu am ci jullit ñi kuréel goo xam ne dañuy jóg ngir sàkku xam-xam, xam-xam bu wér, di xam-xamu diine. Wa taifatun tuallim, am ñeneen ñoo xam ne dañuy nangoo jàngale, maanaam lañu am ci xam-xam ñu koy joxe, di ci dimbalante ak seen moroomi jullit. Wa minhum taifa taxruju ila aljihad ba'da taallumiha li fununi alxarb, am geneen kuréel goo xam ne faw ñuy génn ñoom di jihaar ci yoonu Yàlla, ndax jihaar ci diine la bokk, waaye gannaaw nee na bañ ko jàngee xam ko, moom la ñuy wax sànq. Wa minhum taifa turabit, am geneen kuréel goo xam ne ñoom dañuy def li ñuy tuddee ar-ribaat, te mooy nekk ci frontières yi di aar jullit ñi ngir noon bañ a jóge fële dal seen kaw. Loolu mooy ar-ribaat. Wa tuxaafidu ala thugur wa masalik al aada, loolu mooy ribaat, di sàmm bunt yi nga xam ne fa la noon bi mën a jaare, wala frontière yi nga xam ne kuy dugg ci réew mi fa ngay jaar ba yegg ci biir, ñoom foofu la ñuy taxaw di sàmm. Loolu faw mu am. Wa minhum taifatun tashtagilu bilsinaat almuxarrija lil aslixa almunasiba li kulli zamanin bi xasabi. Am kuréel goo xam ne ñooy taxaw ci wàllu industrie ak defar, rawatina nee na ci wàllu li ñuy tuddee armement ak lépp loo xam ne jullit ñi soxla nañ ko ci wàllu doole. Donte ne loolu Cheikhna Cheikh Ubayd xafidahu llahu taala ak lii di ñëw dafa wax ne loola dafa bokk ci compétence ki nga xam ne mooy njiitum réew, moo war a organiser loolu. Ndax wax na it ba wax ne moom al alaamatu Saadi wa sa'i fi l asbaab al iqtisadiya, loolu moom maanaam di dox saa su ne ak lépp luy yéwénal li nga xam ne moom mooy économie. Wa minhum taifa tashtaghil bi darsi siyaasa wa umuri alxarb wa silm, kuréel goo xam ne dañuy taxaw ci luy doxal réew mi, muy politique. Kadalika lépp lu aju ci wàllu sécurité ak nit ñi nekk ci jàmm. Loolu la al allaamatu Ubayd rahimahullahu taala taaliq fi lu am solo, ndax nee naa la chara bi di Bahjatul Qulub wax nañ ko ci dars bu njëkk bi, moom def na ci taaliqaat, tuddee ko Imdaadu Ulil Absar. Nee na bu mujj bi mu wax fii, hada al axir li ahli alxalli wal aqd wa laysa li kulli fardin min afraadi almuslimin, bal li ahli alxalli wal aqd waliyi al amr wa man xawlahu min ahli mashuratihi min alulamaai walwuzaraai walqudaati alladina wakala ilayhim hada al amr. Lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu politique, li doxal réew mi, ak ci wàllu sécurité, liy aar réew mi ak jullit ñi, loola dafay dellu ci ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla subhanahu wa taala gàll seenu loos, te mooy ñi jiite jullit ñi ak ñooñit ñi ñuy tabb, tànn leen, jox leen ay ndombal tànk ci ñu sàmm loola. Waaye du ku jóg rek, ku tëb rek wax ci loola wala mu dugg ci, boobaa it anarchie moom mooy am. Comme ni ko gisee sunum réew, masala mu jóg, ma Sàmba ak ma Demba am na ci avis, am na ci gis-gis, moo xam lu aju ci sécurité la, moo xam lu aju ci médecine la, moo xam lu aju ci mbay mi la, lu ñuy yëkkati rek wax sa xalaat la. Ba nit, par exemple, may joxe misaal, da nga gis médecin boo xam ne 17 ans def na ko ci médecine di jàng ak di gëstu, mu waxee dara nga gis ku taxaw fële sa mbedd ma ne ah, lii day nangam ak nangam, jeexal wax ci.
Loolu doxal nam réew. Kon ku nekk ak la nga xam ne moom moo la war nga taxawee ko, loola mooy liy doxal mbir yi. Mu ne wa tarjiixu a'la al masalixi ala adnaha, saa su ne ñuy xool la gën a nekk maslaxa, la gën a nekk njëriñ ci jullit ñi, ñu koy jiital. Bu fekkee ñaar dafa juyoo, maanaam faw ñu jiital benn, nañu xool li gën a nekk maslaxa ñu jiital ko. Wa dafci a'la al madar bin nuzuli ila adnaha, bu fekkee ñaari lor la, faw benn am si, ñaari lor yu daje, faw benn am si, ñu xool lor gi gën a woyof, ñu def ko ngir baaree ko lor gi gën a rëy. Loolu qaacida bu màgg la ci diine. Wal muwaazana bayna al umuur, saa su ne ñuy nattable diggante mbir yi, di xool lan moo say njëriñ. Wa maarifati xaqiqati al masalixi wal madaar wa maratibiha, xam sa dëgg-dëgg lan mooy maslaxa ak ban tolluwaay la am, ak lan mooy ak lor ak ban tolluwaay la am. Lii yépp ay rôlu boroom xam-xam la. Ay boroom xam-xam ñooy saytu yooyu. Ba tax mbir bu amee ñu war koo delloo ci ña ko yeyoo. Buñ ko deful rek, maanaam fawda moom mooy am, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee ci téeréem bi ne bu fekkoon mbir bu xewee dañ koy delloo ci boroom xam-xam yi, ci jamono yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu delloo ko ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak boroom xam-xam yi, Yàlla dafa ne la alimahu alladina yastanbitunahu minhum. Ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na leen xam-xam, ñuy mën di saytu mbir yi ak di luññutu, di génne liy njëriñ di ko jox nit ñi, bu boobaa ñoom dinañ ko xam. Waaye li xew ci jullit ñi mooy lu xew rek nga gis ñu ne bërët, am ñu ci wax, am ñu ci def, te tegul ci xam-xam. Bu ko defee musiba yi tàmbalay, fitna commencé am ci jullit ñi. Moo tax mu ne wabil jumla, ci ak tënk, ñoom jullit ñi ñoom ñépp, yas'awna kulluhum li taxqiqi masalixi diinihim wa dunyaahum, mutasaacidiina mutasaanidiin, yarawna algaayata waaxida wa in tabayanat alturuq, walmaqsuuda waaxidan wa in taaddadat alwasailu ilayhi. Kon jullit ñi ñépp ne dañoo war a ànd ngir dëggal objectif bi nga xam ne moom lañu am ñoom ñépp, muy seen diine ak lu yewenal seen àddina, di jàppalante si loola, di si dimbalante, donte ne yoon wañ koy jaaree mën naa limu, waaye benn lañ. Mu ne fama anfaa alcamala bi hada alxadith alcazim alladi arshada fihi hada annabiyu alkarim sallallahu alayhi wa sallam ummatahu ila an yakunu kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan wa kaljasadi alwaxid ida ishtaka minhu cudwun tadaaca lahu sairu aljasadi bilxumma walsahar. Mu ne lii xadis gënu koo màgg. Xadis bu màgg bi njariñ ëpp ko ci bu fekkoon jullit ñi nangu nañoo maanaam jëfee xadis yu mel nii, ñu ngoy ci xadis yu mel nii, nga xam ne seenub yenente sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngal na leen ko, ñu mel ni ab tabax ci dëgër, ñu mel ni nee na wenn yaram, ndax yaram wi bu fekkee am na lu lay metti, yaram wi yépp a koy yëg, yaram wi yépp a koy yëg. Loxo bi du taxaw fële ne ah, ki boppam ay metti, man sama yoon nekk. Tànk bi du ko yëg, yaram déedéet. Ida shtaka minhu udu, bu fekkee sa benn cër, sa baaraam bi gën a tuuti, bu fekkee mooy metti, sa yaram yépp ko yëg, yaram yépp tàng. Yenn saa yi sa bëñ bi buy metti, yaakaar ne àdduna bi day tukki. Nee na jullit ñi noonu lañu war a mel. Moo tax ci biir jullit ñi, bu fekkee am na kenn ci ñoom ku loola dal, jullit ñi war koo yëg, ndax wenn yaram la, benn membre la ci jullit ñi, moom moo am jafe-jafe, moom la ñuy bund xataal, moom la ñuy rey. Jullit ñi ñëpp dafa war a mel ni ñoom lañ ko def. Loolu moo waroon a am. Mu ne wa lihada xatha alsharicu ala kulli ma yuqawi hada al amr. Moo tax nee na xadis bi, règle bu mag bi, Boo demee ci faram-fàccee diine ji ak lépp lu la sa borom tabaraka wa taala di digal ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale ci diine, da ngay fekk mu lay ñaax ci lépp loo xam ne mbir mi lay dëgëral. Wa ma yujibu almahabba bayna almuminin, lépp luy waral mbëggeel googu di nekk ci diggante jullit ñi, sharia dala ci ñaax. Wa ma bihi yatimmu taawunu ala almanafi, ak lépp loo xam ne dimbalante ci njëriñ loo yii moom nga say jëlee, sharia da ngay fekk mu la ci ñaax. Wa naha an altafarruqi waltaaadi wa tashtiti alkalima fi nusuusin kathira. Moo tax kadalika safaan bi, lépp loo xam ne dafay gàkkal mbokkoo googu, dafay waral ci jullit ñi ñuy tàqalikoo wala ñuy bañante, da ngay fekk sharia di la ko teral. Xool ko ci masala yu bari ci diine. Lan moo tax mu xaraamal jëw? Lan moo tax mu xaraamal rambaaj? Lan moo tax su wàllu njënd yeeg njaay yi mu tere yii? Ndax dafay indi meroo ak tàqalikoo ci jullit ñi. Loolu la bëgg a wax ne leen ci xadis bi lay dellu, ndax jullit ñi mbokk lañu war a nekk, ñoom ñëpp benn lañ. Mu ne xatta udda hada aslan aziman min usuli ddin, ba lii nii ci la ko boroom xam-xam yi wàññeekoon, mu nekk ab règle bu mag ci diine, tajibu muraatuhu, dañ ko war di bàyyi xel saa su ne, mbokkoo gi war a nekk suñ diggante, wa ictibaaruhu wa tarjixuhu ala gayrihi wa sa'yu ilayhi bi kulli mumkin. Saa su ne ñu koy jiital, di fexe di ci dem saa su ne ci lépp loo xam ne rek moo koy dëggal. Waaye lan moo xew ci jullit ñi ba ñu soree njàngale mu mel nii, ba nga mën a dëkk ak sa benn mbokk jullit ci benn dëkkuwaay, ci benn quartier, wala sax yenn saa yi ci benn kër, ci benn immeuble par exemple, wala benn kër, mu nekk ci néeg bële, nga nekk ci néeg bi, waaye xamoo ci moom dara. Wala yenn saa yi ñu nettali la ay mbir yoo xam ne yu doy doy waar la. Mbokkum jullit moo xam ne yéen a dëkk ci benn barab, ndekete faatu na ba yàqu, ba xet gi moo wax nit ñi ne fii am na ko fi, loolu am na. Lan moo ko waral? Parce que nemmeeku gi waroon na nekk ci diggante jullit ñi, rawatina ngeen dëkk, waxuma la quartier de, waaye benn dëkkuwaay, sa néeg ak nii, néegam a ngi nen. As-salafu saalih bu ñëwaan fajar jàkk nii, ñu gis ne ah, monsieur Diop day tey julli siwul, nu xam nga ni ñuy def, dañuy dem këram xool ndax jàmm ko jàpp. Bu fekkee ne rek dafa maanaam ngant amul, ngant julli siwul, dañ koy jaale, dañ koy wala tey musiba la ba dañ daan jaalante ci tarde julli. Ñooñu bokk ñoo xam ne dañuy maanaam waxuma la benn fan wala ñaari fan wala une semaine wala weer, mën nga koo ñàkk a gis sa dëkkandoo te doo laajte sax anam wala fu mu nekk, te ñu di ay jullit. Kon njàngale mu mel nii, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñaax ñu ñu góorgóorlu si. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax naan mathal yani al mu'min lil mu'min kal bunyaan, li leen mën a may loolu mooy ñu bokk benn pas-pas, ndax taqalikoo bi am rek la beneen xadis ba wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fooxoon ne xeetam dinañ tàqalikoo ba yegg ci 73 parties yoo xam ne nee na ñoom ñëpp sawara lañ jëm, waliyaadu billah, ba mu des benn bi nga xam ne moom moo nekk ci la mu nekkoon moom ak i saxaabaam, ñooñu nga xam ne ñoo di aljamaa, comme ñooy ci benn riwaaya. Maanaam pas-pas bi leen war a dajale ba lii ñu mën koo dëggal, saa su fàddoo rek, ala kulli xaal tàqalikoo dafay am. Julli ñi ba ñu wuute ci pas-pas boobu, Ba yu bare bare bari xew ci xeetug lislaam, ci ay pas-pas yu wuuteeg pas-pas bi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon fii, saxaabaam yi nekkoon sax yoon wa mu rëddoon, gaa ya nekkoon sax ñu wàcc ko, ku nekk wut yoon woo jaar, faw dañ tàqalikoo. Bu ñu àndoon ñun ñëpp di tukki, di dox, di tukki, ci biir tukki bi yoon wi ñu jaar dañuy jekki-jekki kenn jël yoon bële, Muhammad jaar na le, Abdallah jaar na le, diw jaar, fu ñuy mujjee? Du ñu réeroo, dañ dem ba dootuñu gisante. Kon pas-pas bi ñu war a boole ak jaar ci yoonu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ci sunnaam, moo ñu mën a may lii. Ba bu waxee al mu'min lil mu'min, maanaam jullit bi nga xam ne moom nga bokkal benn pas-pas, nga mën a nekk ak moom comme benn tabax. Waaye jullit boo xam ne danga naan ko Yàlla subhanahu wa taala nee na, mu ne la waaye ma Sàmba. Nga ne ko Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne la waaye ma dem. Kooku ndax bunyaan boobu dina fa mën a nekk? Kon al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala jeexale shara bi ci ñaan gi mu ñaan: fa nasalu Allaha taala an yuxaqiqa lilmuslimina hada al asl wa yuallifa bayna qulubihim wa yajcalahum yadan waxidatan ala man nawaahum wa aadaahum innahu karim. Ñoo ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal jullit ñi tawfiq ba ñu mën a dëggal cosaan bi, muy règle bu mag bi ci diine, mu di ak mbokkoo, bëggante ak nekk benn ci pas-pas bi leen di boole, yéwénal seen diggante, tàppe seeni xol, def leen benn loxo ba képp ku noon ak ñoom ak seenub noon du leen mën a jaar fenn. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.